سألت الله رب العرش يبقيني، يزيد العمر أعمارا ويحييني، لأرفع راية التوحيد والدين. أجاهد في سبيل الله يرضيني، من الدنيا رضا الرحمن يهديني، وأسعى ثابت الأقدام بيقيني، فلا دنيا الورى يوما ستغريني، فنور الله جل علا.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi al axyaar wa sahabatihi al abraar wa azwaajihi al athaar wattaabiciina lahum wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko delloo wàccuwaay bi mu yelloo. Ñuy julli di salmal ci sangu-sang yi ak waa këram, muy sunu yenant Muhammad, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla bu mu deñ di dotti leer fa moom ak njabootam. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen beneen yoon, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq, waaye di ñaan Yàlla sunuy kàddu kenn ku nekk ci yéen mu fekk ko ci jàmm. Di nuyu mbooleem koo xamante ne mi ngi ci biir kër gi. Ñu jiital ci nuyoo bi sunu frère Cheikh Khalifa, ñu ngi lay nuyu bu baax. Naka noonu di nuyu sunu uxti, uxtu Fatima, nuyu nañ la. Soxna Aïcha moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaye di nuyu di ziyaar mbooleem koo xamante ne mi ngi ci biir kër gi, sunu yaay yi ak sunu mbokk soxna yépp, bàyyiwuñu kenn. Alhamdulillah, ñuy sant Yàlla bu baax a baax ci dellusiwaat beneen yoon ci groupe bu Ñomre bi, macha Allah. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba nga xam ne li ngeen sàkku ci ñun incha Allah dinañ ko mën a matale. Kon ñi ngi ziyaar ñëpp, di nuyu mboolem koo xamante ne mi ngi ci biir kër gi. Samay axawaat, tey incha Allah mawdu bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaan ak yéen mi ngi jëm ci wàllu xijaab. Bu ñu waxee xijaab, moom mooy muuraay. Buñ nee muuraay nag, luxatan moom mooy sitre. Suñu waxee sitre, moom mooy loo xamante ne barrage la, waaye loo xam ne kiiraay la, day dox sa digganteeg nit ñi, yow jigéenu jullit bi. Ñu bari nag ñi ngi jéem a góorgóorlu ci jëfe ko ak di ci góorgóorlu, waaye tey ñenn ñi doon ñoo xamante ne dañ cee sàggan, càggante bi di dellu ci ñàkk a xam wala ñàkk a leer gi nga xam ne soxla nañu mu leer leen, wala ñàkk ku leen ko leeral. Ba tax na ba tey jii am na ñoo xam ne sax ñi ngi sikk sàkk ba tey naan ndax muuraay farata la am déet. Bu dee farata, xëy na ñoom day réer na leen ndax seen ñàkk a xam. Bu ko defee ñu ñëw bëgg a leeral muuraay farata la am déet, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo ko santaane, waaye itam ci lan la jigéenu jullit bi di sukkandiku ba mën koo taxawee. Waaye di wax ne ba tey bokk na ci sunu tomb waxtaan mooy shuruutu xijaab, mooy ay règlement wu xijaab. Muuraay dafa am règlement. Yow jigéenu jullit bi, règlement yooyu bu dajee moo lay wan sab matale. Mu bari tey nag ci jamono koo xam ne jàpp na ne mi ngi muuru comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala sante muy muuru, waaye ndekete muuraay ba erreur am na ca, njuumte am na ca. Njuumte ya moom mooy charte ya nga xam ne moo war a daje ca xijaab ba ngir mu mën koo def comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala santaane. Ndekete charte yooyu dafa manqué, daf cee manqué lu bëree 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 bëri. Kon loolu itam incha Allah dinañ ko indi ci suñuy tomb waxtaan. Yow sama uxti fillah, yow mi nga xam ne Yow yaay sikk sàkka wala yow yaa ñàkk a xam ci muuraay farata la am déet, santaane borom bi subhaanahu wa taala la am déet. Di la wax ne déglul waxi borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi subhaanahu wa taala de moom moo wax mu ne yaa ayyuhan nabiyu, mu ne qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabibihinna, mu ne daalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayna wa kaana allahu gafuuran rahima. Borom bi subhaanahu wa taala moom moo wax ne yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga wax say soxna, boo ca jógee nga wax say doom, boo ca jógee nga wax mboolem jigéenu jullit. Kon yow ndekete nekk jigéenu jullit moo la ci boole. Kon loolu da nga ciy déggee ne su fekkente ne jigéenu jullit nga, moom ngay woote woo, na nga yëg ne digle borom bi subhaanahu wa taala dal na ci sa kaw. Mooy kon bokk nga ci ñi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf leen a sant ñu doon ñoo xam ne dañuy muur seeni yaram. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne ñu wàccee seeni jàllaabe muur seeni yaram. Mu ne loolu day buñ ko defee, mu ne moom mooy li gën ci ñoom. Mu ne itam te kenn du leen mën a lor, waaye dinañ xam ne day seen boroom ku mën a jéggalaate la, waaye ku bari ab yërmande la. Kon di la wax ne yow jigéenu jullit bi nga xam ne yaay laaj muuraay lu ñu farataal ci yow la am déet, di wax ne ahankay maa ngi lay leeral ne lu ñu farataal ci yow la, te borom bi nee na boo ko defee kenn du la mën a lor. Na nga xam ne ni ñu farataalee julli ci yow, nga yëg ne lii day santaane bu jóge ci borom bi subhaanahu wa taala la. Bu ma ko defee ma am tuyaaba, bu ma ko bàyyee ma am bàkkaar. Na nga yëg ne muuraay noonu la mel ci yow, imma yaa ngi koy def waxtu bi wala defoo ko, waaye na nga xam ne yow jigéenu jullit bi farata la ci yow. Na nga xam ne ni ngay wooree, nga yëg ne weeru koor ñëw na, aw ma benn ngànt, bu ma wooree ma am tuyaaba, bu ma woorul nekk ci bàkkaar. Na nga yëg ne muuraay bii itam boo ko defee yaa ngi am tuyaaba, ndax yaa ngi tegu ci li nga xam ne mooy santaane borom bi subhaanahu wa taala. Waaye boo ko deful yaa ngi ci bàkkaar, ndax yaa ngi ci loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf la koo digal, nga doon koo xam ne danga koo ñàkk a def. Kon amul lenn tey loo xamante ne ginnaaw bam la leeree ne santaane borom bi subhaanahu wa taala la, yow amoo leneen loo xamante ne yaa ngi koy tànn. Kon yow jigéenu jullit bi amatoo looy tànn ginnaaw ba nga yëgee ne santaane bii ci borom bi subhaanahu wa taala la bàyyeekoo. Ndax ab jullit day dañ koo mayul lenn loo xamante ne Yàlla ak yenentaam daf caa àddu, mu doon koo xam ne daf ciy dengi dengi. Waaye tey jullit ñu bari jafe-jafe boobu lañu am, dañuy yëg ne lii santaane borom bi subhaanahu wa taala la, mu doon loo xamante ne dalee na leer naññ, ñu am laneen loo xamante ne dañu koy tànn. Subhaanallah, borom bi subhaanahu wa taala nee na wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. Warul benn yoon ci ab jullit, moo xam jullit bu góor la wala bu jigéen, ginnaaw ba nga xamante ne Yàlla ak yeneen taam dogal nañu benn mbir, ñu doon ñoo xamante ne dañuy am lenn loo xamante ne dañ cay tànn. Déedéet, loolu nekkul loo xamante ne may nañ ko jullit bi, te itam nekkul lu ko war. Santaane borom bi subhaanahu wa taala ak yeneen taam topp rek moom moo ca war, comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxee ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen topp Yàlla ak yeneen taam. Kon ginnaaw bam la leeree, waxuma ci ki nga xamante ne nag moom da koo lëntoon, da koo ñàkk a leer. Kon ndekete yow ginnaaw bam la leeree na ngay def moom mooy daw gaaw doon koo xamante ne da ngay daal di jëfee. Waaye ñu dellu si waat ci leeralal sunu mbokku jigéen ñi nga xam ne ñoom day ñu bëgg a jëfee santaane borom bi subhaanahu wa taala lañ, waaye dama yaakaar ne rek lu bari daf leen a lënt. Waaye bu leen xasee leer, man day maa ngi njott ci ñoom yiw bu bari boo xam ne dañuy def effort. Ndax nag ab jullit ginnaaw ba mu woote woo ci bëgg Yàlla ak bëgg yenentaam, njott ma benn yoon mu doon koo xam ne dañ naan ko lii sa santaane borom bi la, mu kàppaabalee ni toog naan santaane Yàlla la day, waaye comme ni ko ñenn ñi di defee. Déedéet, Ndax am na ci ñoo xam ne ñàkk a def gi yépp ñàkk lu leen leer la. Ñu indil leen beneen waxi borom bi subhaanahu wa taala boo xam ne day tegtale jigéenu jullit muur gi nga xam ne daf ko war a muur yaramam. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax mu ne wa iza sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min wara'i xijaab, mu ne zalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna. Borom bi subhaanahu wa taala mu wax mu ne jullit ñu góor ñi bu ñu demee bay wax ak jullit ñu jigéen ñi na barrage am seen diggante. Bu ñu jàkkaarloo face à face de, waaye nañu doxale li nga xamante ne moom mooy sitre seen diggante. Moo xam nag barrage ba miir lay doon wala mbañ gàcce wala ay rido, waaye daal na am benn kiiraay boo xam ne day dox seen diggante ba nga xamante ne jàkkaarloo du am. Wala jigéenu jullit bi doon koo xam ne bu jàkkaarloo di amit dafay fekk na solo na ni nga xam ne noonu la ko boroomam subhaanahu wa taala sante mu soloo ni ci kaw ba ci suuf, nga xam ne dara du feeñ ci moom. Loolu day digle borom bi subhaanahu wa taala la. Mu ne loolu su ko defee day doon loo xam ne day dalal seen xol yéen jullit ñu góor ñi, waaye itam ak jullit ñu jigéen ñi. Maanaam kenn ku ci nekk nga xam ne day am xol bu dal, xol bu teey, ndax kenn ku ci nekk su boobaa dina am loo xamante ne daf koy sóoraale ci boromam subhaanahu wa taala. Kon loolu tey dafay tegtalee ne ba tey jigéenu jullit dafa war a doon koo xamante ne dafa war a muur yaramam, parce que ki nga xamante ne tey mayul ñu gis la lu dul baaraas tey dafa dox sa digganteeg góoru jullit bi. Kon su fekkente ne yow xam nga ne solo woo ni nga xamante ne noonu la sa borom sant, te loolu jubluwaay bi pour ñu doon ñoo xamante ne dañ lay gis, dañuy gis sa jëmm li nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko muur ci yow ba fitna doon loo xamante ne dafay daal di am. Kon ñuy gën a leeral ni yow jigéenu jullit, bépp góor boo xamante ne jàmbur la ci yow rek, islam dafa teg baaraal seen diggante. Ñuy ñëwaat ba tey ci beneen aaya boo xam ne day tegtal ni jigéenu jullit bi muuraay dafa war ci moom. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax mu ne wa qul lil muminaati yaghdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna waaye wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jullit yu jigéen ñi nañu sajj seeni xef, mooy nañu sëggal seeni bët ci góoru jàmbur ñi, góor ñi leen xaraam bu ñu nekk di leen xool mukk li nga xamante ne moom mooy xoolu bànneex. Waaye ñu doon ñoo xam ne dañuy sàmm seeni pay, ñu doon ñoo xam ne duñu tàbbi mukk ci njaaloo. Baneen bi mu ne waaye nag ñu doon ñoo xam ne duñu feeñal seeni taar lu dul la nga xamante ne moom moo war a feeñ ci ñoom. Ñu ñëw ci leeral ñi nga xam ne tey ci boroom xam-xam yi dañoo wax lan lañu may jigéenu jullit mu feeñ ci moom. Ñii ne jigéenu jullit la mu war a feeñal mooy xar kanam ak ay ténkam. Ñenn boroom xam-xam yi ne lii lañu may jigéenu jullit, lum ca dolli rek taar la, dara warta feeñ ca moom. Ñenn ñi ne déedéet, jigéenu jullit may ñu ko lenn feeñ ca moom lu dul mu doon koo xam ne ci kawam ba ci suuf dafay daldi muuru. Lay feeñ ca moom moom mooy ay kaw yëreem. Ndaxte dama yaakaar ne day jigéenu jullit bu muuroo ba daj kaneen kuy xool la neen, kon kooku xanaa dafa feebar, moom kay moo bëgg a gis la neen. Kon nga xam ne yow jigéenu jullit bi moom bu ko ñetteel may ñu la ko. Waaye ndeysaan gis ngeen tey jullit ñi ni ñuy muuroo tey, muuraay yépp tey ay modd la, kenn ku ci nekk ak say façon. Jigéenu jullit tey mooy taxaw mu ne dafa muuru, nga mën a wax ay noppam mi ngi nii, nga ne caqu baatam mi ngi nii, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne tey muuraay daanaka ñu bari tey modd lañ ko jàppee. Da ngay gis sax koo xam ne nee na moom da cee dugg ndaan salin bi daf maa neex ak niñ koy kasee ci kaw ba ci suuf ak façon googu. Kon mu mel ni yow mi jël sa kaala di def say façon, na nga xam ne moom kaala ga ngay def ak say façon loolu beneen mbir la, waaye doonatul santaane borom bi subhaanahu wa taala. Ndax muuraay comme niñ ko waxee ci commencement bi dafa doon loo xamante ne dafa am ay shuruut, ay règlement yoo xam ne da caa war a daje pour mu mate ni lii la la borom bi subhaanahu wa taala sant nga def ko. Bokkut ak yow mi nga xam ne nag yaa ne xijaab daf maa neex rek nga jëlee fële sab mouchoir, waaw benn mindiir rek daal di koy teg sa kaw naan damay xijaab. Bu la neexee nga perle ko, bu la neexee nga xaaj bopp bi, Bu la neexee nga génnee caq bi wala nopp yi. Déedéet, loolu du xijaab boo xam ne moom lañ ñu sant nag dëgg-dëgg ci sunu diine. Ma yaakaar ne ginnaaw aaya yii ñu jot a leeral, yow jigéenu jullit mi doon sikki sàkka wala nga ñàkkoon lu la leer, boo toppul sa bakken day xanaa léegi war naa leer. Kon tey lan moo la war yow jigéenu jullit? Mooy nga yëg ne ah, xaw ma woon démb day, tey xam naa, kon amatuma lay. Dama doon sikki sàkka démb, tey day aw ma lu may sikki sàkka, kon amatuma lay. Ginnaaw ba mbir yi leeree ci yow nàññ nag, lan ngay xaar? Lan ngay xaar? Ñun jullitu tey nag dañoo sàggan, baaxle nañu ay tur mu des, ndax dëgg-dëgg ñu ngi calculer sunu digganteeg sunu borom. Ndax mbir yi kat nekkul ne bëgg naa Yàlla ak yenantaam kase, bëgg naa ak Yàlla ak yenantaam goo xam ne yow la ngay jëfee tey uute naak ñoom seen bëgg-bëgg lool lool. May laaj yow jullit bu jigéen bi, ana sa bëgg Yàlla? Man dey dama jàpp ne yow miy woote woo bëgg Yàlla, war nga góorgóorlu ba ku la xool ci jëmm sa bëgg Yàlla boobu feeñ ca ci def ay santaaneem ak bàyyi ay tereem. Yow miy woote woo bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, war ngaa góorgóorlu ci sunnaam, muy yoon bi mu fi bàyyi, ba képp koo xam ne xool na la de dafay gis sa bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jeexintal boo xamante ne daf koy am ci yow. Di wax ne yow sama mbokkum jullit, gis nga bëgg Yàlla ak yenentaam nekkul ne benn yoon nga gis benn jàngkat wala benn waykat yuuxu fële ku bëgg yenent bi nga ne dangaa yëkkati sa xaalis sànni. Déedéet, loolu du bëgg Yàlla wala yenentaam. Bëgg Yàlla ak yenentaam moom mooy nga doon koo xam ne lépp lu ñu digle yaa nga cay góorgóorlu bi qadri imkaan, lépp loo xamante ne tere nañ ko yaa ngi doon ku koy daw, kenn du la fa seen mbaaku la fay fekk. Moo tax nañu góorgóorluwaat bu baax. Ñu xool tamit jigéenu jullit ñi démb, ñi nga xam ne ñooy sunu yaay yi, muy yaayu jullit ñi nga xam ne ñoo doonoon sunu royuwaay, ñoom seen bëgg Yàlla ak yenentaam fan la leen tolloon? Parce que yaay Aïcha, sunu yaay Aïcha mi ngi wax mu naan.